Jëf mbokk yi ñu seetaan ci Jàmbaar News, mbokk yi, nuyu nañ leen, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Tey nag ñu ngi fii ci Géejawaay. Géejawaay nag dañ fi seet si koo xamante ni champion la ci làmb, muy Fils de Balla, am cër bu baax a baax a baax ci làmb. Bu ngeen delloo ginnaaw tuuti ci ñett combat yi nga xamante ni ci la jógee, boo ko xoolee mën a attani kii champion la ci làmb. Te ñu baree bare dañ naan taxawaay bi nga xamante ni am na ko wala mu am yenn taxawaay yi wala yenn jàppale yi fi champion yi toll ci làmb mun naa toll bu nu mel. Ginnaaw loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñëweel waxtaan yi. Waaye ñu ngi fii ci Amo 6. Mbër, maa ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Juli, maa lay fay. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli sant bi, sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ, sëriñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëriñ Moussa Nawel yëpp, maa leen di sant. Di sant sama papa bu baax, di sant sama yaay, sama mag yi ku su mel ne ñoom papi Alain, Ismaël, Aliou Ndiaye, ñoom Landing, Yaya Gana, sama gars yi am yan bu diis, góor a pata, ñëpp, di sant tamit waa école Balla Gaye, di leen ñaanal ñi fa am combat ñoom ñëpp, Yàlla defal leen ndam.
Ci lan nga nekk?
Maa ngi nii rek. Maa ngi sama
Gisul Fils de Balla fenn, dégguñu la fenn.
Maa ngi sama ruxu rek, maa ngi sama ruxu toog, waaw.
Lu tax nga toog sa ruq?
Ah.
Waaw, toog sa ruq.
Non, maa ngi sama ruxu. Maa ngi sama ruxu, maa ngi sama koñ toog.
Actuellement nii c'est làmb. Fils de Balla bokk na ci ñu bëre woon, ñu dem woori dellusiwaat. Depuis boobu ba léegi gisuñu Fils de Balla, xamuñu ci lu mu nekk, mu ngi toog ci ruqam rek. Lan moo waral loolu?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi fi de, wax dëgg yàlla maa ngi fi, ñu ngi may proposé combat nag, waaw. Mais xam naa daa jotagul rek, mais bu jotee rek incha Allah yomb.
Fils de Balla dafa niil ak Lac Rose. Lac Rose jiitu ko ci làmb, def ci lu làmb lu Fils de Balla deful. Mais ni match nul boobu dafa mel ni dañ ko jël def ko defet ci kaw Fils de Balla.
Ah, man looloo ma jaaxale, mais ni niil bokkul ci làmb. Niil ci làmb la bokk, ah waaw. Làmb ñett si am: victoire, match nul ak défaite. Waaw, Yàlla dimbali ma défaite nii làmb. Gars yi bëgg maa fàtte. Fàtte xaju fi nag. Li ma def ci làmb fàtte xaju fi. Loolu laa bëgg xam, gars yi xam ko. Ma daan ñi gën a tëj ci làmb laa daan. Ñi gën a nekk champion laa daan ci làmb.
Kase Fils de Balla, koo wax ci axlu làmb mu ne dafa cher. Lan moo tax Fils de Balla cher?
Non, lu question cher, man li may def sama làmb man maa ko xam moo tax. Li may def sama làmb maa ko xam, wax dëgg na Yàlla. Ndax mënu ma di jël yenn combat si yenn prix yoo xam ne boo daanaka boo ko jëndee ay billets mu jeex. Man su may bëree dama si daj ay coono, sama mag yi, sama xarit yi daj ay coono lu ne fu ñu xam dugg fa. Tamit moo du ma mënu ñoo bëri si yenn kase yi yomb yi tamit. Man li may jënd bu jënd billet dafa bëri. Waaw, dañoo waxante dëgg tamit.
Mais kase bi nga mujjee bëri, dégg naa fay nañ la, tegal nañ la ci, mais nangu woo bëri.
Non, fay wax dëgg Yàlla fay ñoom lu ma arrangé ba léegi nag. Bu dëgg neexee rek kenn fayaguma si lu ma arrangé. Bu ñu ma fay lu ma arrangé kon bëri naa bu yàgg ji la. Xam nga ne mbër mënoo di entraîné toog ba pare ñu lay fay ngay bañ a bëre. Mbër bëre rek la bëgg. Wax dëgg ne Yàlla. Dañ maa fayagul lu ko jar rek, mais bu ñu ma fay lu ko jar rek damay bëre. Aw ma sax problème boobu. Waaw, man lu ma am sax ay xel ñaar ay ñee wala laa. Mbër bu ma fay, promoteur bu ma fay laa wax. Su ma fay lu ma arrangé. Bu gars yi d'accord rek man pare naa pour bëre. Lu mu sax nekk sax di yàgg lu ma ay même ma seet ak yooyu, non. Ci saa si nga dañuy xaarim contrat yi.
Yan mbër lañ la proposé?
Man proposé woon nañ ma Diène Kairé ak Sokh.
Diène Kairé ci kan la yàqu?
Diène Kairé, waaw, wax dëgg naa nag xaw ma ci ñoom kii daal xaay problème xaalis la woon daal.
Yow juboo woon nga?
Man moom pare woon nañ ak man, waaw, wax dëgg na Yàlla. Mais pour ñoom problème xaalis moo nekkoon seen diggante ak ñoom. Xam naa ñee ñuy laaj moom bari ñii liñ fay tamit xawut a baax. Loolu moo tax combat bi taxawul ba léegi nag. Mais am na ñu ko bëgg a tëgg, ah, wax dëgg ne am na promoteur bu ko bëgg a tëgg.
Ak Sokh?
Sokh noonu moom, Sokh moom benn la ñu ko mos a proposé rek. Proposé ma ko, mais tamit ñu si ñu fay arrangé wuñ.
Man jot naa ci information liñ la fay nga nangu Diène Kairé, fay nañ lu toll noonu nga bañ Sokh.
Non, dañuy wax lu la neex rek. Ku la mën wax la day wax lu ko neex. Ku la wax la day wax lu ko neex. Ku la wax la day wax lu ko neex. Ñu koy waxaale kenn fekkee ko. Yaa ñu wax lu leen neex rek.
Sokh, li ma gëm moom, li mu gëm mooy Fils de Balla daf ko ragal. Wax mu ngi koy teggi, mu ngi koy daw, te moom defu fi loo xamante ni def na.
Dama ko bëgg a xamal moom. Boo bëggee, boo gisee sax combat bi sax mu yéex sax. Moom ba mu ciy toll, ba muy bëgg bëre moom daa bañ.
Moom Sokh.
Waaw. Ba muy bëgg bëre moom daa bañ. Boobu mu ngi si nekk. Léegi bàyyi ba nekk ci ay tolof tolof bëgg topp sama ginnaaw di daw di bëgg bëre man. Sokh man maam moom moo bëgg bëre man, aw ma rendement di bëre Sokh. Waaw, ak amateur yi bëgg nañ ko, combat bu neex la.
Mais Sokh moom moo bëgg topp sama ginnaaw di pour bëgg bëre ak man. Voilà, ndax moom ba mu ciy nekk, bañ ko waxee sama combat moom dafa bañ. Yaa ngi comprendre, mu dem ba nekk ci ay tolof tolof, nekk ci ay defet, bëgg topp sama ginnaaw langar pour bëgg bëre ak man. Voilà, loolu la.
Kon looloo tax nga tegal combat.
Bañ a teg, ma koy tegal ba mu teg, ndax moom ba mu ciy toll, bañ ko ciy nekk moom dañ ko proposé mu bañ. Naan non non, booy du ma seen morom léegi waaw. Dañ bàyyi ba nekk ci ay tolof, Jackson daal la nga saa nga bëgg nekk ci dëkk bi naan Fils de Balla, fu mu toll naan Fils de Balla, Fils de Balla. Voilà, loolu la.
Ah, moom de nee na dafa saf mbër te arène nationale bi képp ku mu jël avance am gëm na ni boo ñëwee bu ne la tëddal nga tëdd.
Non, moom da oh moom làmmiñ bi daa neex, bu waxee rek nga ne moom mooy mbër mi. Bu ñëwee bu wax rek nga ne mooy mbër mi, mais bu arbitre sifflé rek nga ne ah mooy loolu. Sokh daal sa waay mu ngi noonu rek, lu Yàlla xam doy na. Mbër la, champion la.
Bu dul ñooñu, actuellement nii Fils de Balla kan la war a mën a bërilaat ci la?
Guma làmb booleel rek, ñu ma làmb booleel bari na. Carte gi léegi mu tas. Carte gi day tas, waaw. Làmb yi mbër yi léegi ñu tàqalikoo yëpp lu ñuy bëgg tàqalikoo. Combat yi am bari na. Waaw, tàqalikoo day am.
Tàqalikoo bi kañ la war a commencer? Le 28 de.
Waaye le 27. Le 27.
Le 27 kan mooy
Alioune Seye 2, di ko ñaanal le 28.
Le 28.
Waaw, le 28 sax di ko ñaanal ndam. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam si kaw Quench bu baax, di ko ñaanal Yàlla Alioune Seye. Mbër gi yaay yëpp, ñëpp ki suy bëre Yàlla may la ndam, ñoom ñëpp, ñoom Njaga Doole, ñoom ñëpp gars yi, képp ki suy bëre Yàlla may la ndam ci jour boobu.
Le premier mai, Talfa dafay bëre ak Youssou Ndour. Mu nekk combat boo xamante ne yaakaar naa ne combat bu am importance la yéen waa écurie Balla Gaye, ndax yaakaar naa ne duggoon nga jàmbaar am fa ndam sa diggante yaa Gora Sock. Bi yoon nag Talfa moo ñëw pour jël si revanche, waaye ci sa poulain la ñëw.
Mais loolu sunu combat la sax, loolu man sama combat la à part. Combat Youssou, man combat Youssou, xam nga Youssou combat moom sama combat lay doon, ndax moom benn la. Mais Talfa, xam nga benn conseil laa koy conseillé, mu dem gëstu bu baax, mu dem gëstu kan mooy Youssou Ndour. Waaw, da dem gëstu bu baax, wala mu laaj ay grand frère am. Da dem non, na dem laaj ñoom Belende, ñoom ay Belende ak ñooñu. Xam ñooñu ko jiitu ci làmb, Youssou bëri na ak ñooñu. Na dem laaj ñooñu ba pare kan mooy Youssou. C'est que daa jël Youssou ba pare te xamul Youssou Ndour. Bu ko daanee ba pare lañ koy doog wax yow da ngaa juum, waroon jël Youssou Ndour. Talfa.
Xam da koy géem.
Xam non, da ko mën a géem. Youssou ko jiitu ci làmb foofu, ëpp koy victoire. Talfa coow ko boole Youssou rek, mais du làmb, du loolu leen boole, coow ko boole Youssou rek. Am na coow Youssou ma ko jël ko feree na ko. Comme moo kon làmb loolu moo leen doon wax moo la mën, mu jël ko feree na ko. Mais wax dëgg Yàlla Talfa moom saa boo bëggee dégg-dëgg moo ngi Youssou woon du soxla woon sax làmb. Youssou xaw a yéex ci làmb rek, mais Youssou bu ñu nangu bëre moom, bu ñu bëree woon ak moom kon du bëre ak Talfa.
Mais ñu bari ci wàllu làmb nee nañ xeex bi avantage yu Youssou Ndour la, waaye buñ jàppantee nag avantage yu Talfa.
Waaye bëre bi sax avantage Youssou la. Youssou amul lu muy daw ci combat boobu. Youssou lépp moom la. Youssou bu dee bëre day bëre, bu dee xeex day bëre, mais Talfa bëre bi rek la ci am. Te bu buggee bu ci fekkee si Youssou day bëre ak moom.
Talfa nag sonal na waa Géejawaay de.
Non, man sonal non, du ñu doo déggoo mu la xanaa.
Combat bi passé Géejawaay la jógee.
La jógee, mais Mais garaawul, bii lay mujjee dugg Géejawaay, bii lay mujjee dugg Géejawaay.
daan jël bu rëy.
Na laaj grand frère am ba pare.
Ban grand frère?
Grand frère am góor na ma laaj góor ba pare.
Ah, la de da ngaa dugg jàmbaar daan fa Gora Sock, moom mu dugg Talfa dugg Géejawaay daan.
Bokkul, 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 noonu lu benn, lu benn. Youssou maak moom, Youssou maak moom samedi ak dimanche la. Youssou bos bis doxul suñu diggante maak moom. Youssou moom, Youssou maak moom, Youssou day bëre ma koy jox gàllaaj, moom day bëre mu may jox gàllaaj. Waaw, loolu amul fenn foo ko gis si ay mbër. Youssou maak moom la ñuy defalante noonu. Day bëre mu jox ko sama gàllaaj, su may bëri mu jox ma ay gàllaajam, wala mu jamal ma ci ay sëriñam. Xam nga ne kon kooku amuñu maak moom, amuñu xaajoog seen.
Kon yow da nga bëgg a wax fi nga jaarale Gora Sock.
Non, loolu daal jar wax. Fi ma jaarale Gora Sock, Youssou fa la jaarale Talfa. Dégg nga moo tax ma la Talfa la laaj Gora Sock ba pare. Fi ma ko jaarale, fi ma jaarale Gora Sock, Youssou fa la jaarale Talfa bu mercredi incha Allah.
Non, dëkk bi nag neex na léegi. Sonko mooy Diomaye, Talfa mooy Gora Sock, Fils de Balla mooy Youssou Ndour.
Jeex na tax Fils de Balla mooy Youssou Ndour. Loolu àdduna ñëpp si seene, loolu ñëpp a ko xam. Billaay, loolu ñëpp a ko xam. Youssou Ndour mooy Fils de Balla, Fils de Balla Youssou Ndour. Barki sëñ Bamba, te buñ ko indee ñu xam ne indi nañ ko. Barki Yàlla.
Youssou, dayo bis bi bu ngeen ko yeboon di ko indi muy bëreeg Talfa, nga xam ne mbooloo mi macha Allah bari na. Talfa bëre bi Façon bëre bi muy bëre jafe na mbër buy bëre lool, di xeex, di bëre curux carax. Nan ngeen koy ngembee fas koo yàpp ci bis bi?
Youssou moom, boo bëggee dégg-dégg mu Youssou nekkatul mbër bu ndaw bu ñuy yab. Youssou mbër bis bu ne, bis bu mag bu ne bëre na ko. Xam nga ku bëri am ay 18 victoire. Youssou, xam nga bis mu ne du ko dépassé. Comme ni ñu ko indee lañ ko doon indee rek, ëmb ko indi ko. Sutur ñaan Yàlla, Yàlla sutural ko, may ko ndam. Loolu la ñuy ñaan.
Parfois de nijaay ma koy indi.
Ah yow, nijaayam bu ma gisee day daw de. Nijaayam xam na ma bu baax. Nijaayam xam na ma bu baax. Non, nijaayam na yaru rek. Na yaru rek. Nijaay wax mu yaru rek, bu ñëwee ne toog rek benn place. Sinon ma alaat ko sër bi ñu ñëwaat de leeralaat ko. Non, góor a sama maal, non, góor moom borom baax damay toog rek ne moom nit ku baax la quoi. Góor a di ko wax mbëri nag nañ ko jël ñu bëre ak moom quoi. Barki Sëñ Tuubaa sam Non, daa war a bëre.
wutal combat. Daan ko ba pare di ko wutal.
Barki Serigne Touba. Non, góor a kooku mbër la, champion la. Gars yi dañ ko war a jàppale, teg loxo bu baax, utal ko combat yu baax mu bëre. Barki Serigne Touba Mbacke, góor a champion la. Nekkul question lu ñu bëre ma daan ko moo tax may wax noonu. Billaay, góor su góor mbër bu ma estimé la quoi. Góor dafa yaru, góor doo ko dégg ci leen, doo dégg góor a ngi fi wala boo doo ko dégg ci dara quoi. Barki Serigne Touba Mbacke, looloo tax. Mais dafa war a bëre, dafa war a egg fi moromam mi egg, dafa war a egg moom fi moromam mi egg, dafa war a egg lekk ci xaalisu làmb. Barki Serigne Touba, billaay, loolu laa koy ñaanal mu lekk xaalisu làmb. Wóor na Yàlla.
Macha Allah, am na solo. Léegi nag, ah, grand combat bi dañ dëpp gi.
Grand combat, waaw, man damay ñëw sax, damay ñëw samp nënd foofu.
Xamal sa bopp nag.
Jëli yow respecté ma nag di jëli.
Non, may xamal sa bopp. Ñeme ngaa sampal ndënd Bombardier, Franc?
Ba ndax la?
Ñeme nga faa ñëw di samp ndënd?
Ah yow doo ma bàyyi, yow nga naan ma nii. Bombardier day may sens rek, day may sens.
Waaw.
Non, ma may sens bu jugee ci loolu.
Mu may la sens.
Bu baax.
Ak li mu def sa patron.
Ah mais garaawul. Loolu weesu na.
Dugg Géejawaay.
Eh, loolu weesu.
Balla Gaye deux fois.
Loolu weesu na. Loolu jàll na, liy jàll jàll na. Ñu ci leneen. Le premier daal, ku daana ku daanu pare naa pour bëre yow. Ku daanu yëpp pare naa pour bëre yow le premier. Ku ci daanu ku daanu yëpp pare naa pour bëre yow.
Sa Balla, loolu dina garaaw.
Non, yow tamit, yow man es bi sama combat es bi waroon nañu wax ñu ne Fils de Balla mooy bëre le mercredi le premier. Loolu la ñu waroon wax, barki Sëñ Tuba.
Loolu damay dégg chaque fois nga koy wax. Naan sama diggante ak Lac Rose, su ma ci amoon ndam le premier mai bi maa koy.
Premier mai bi maa ko moomoon, maa waroon bëre combat bi. Maa Franc ñoo ko waroon bëre. Après mu dem jëli Bombardier.
Mais soit bi mu def jël Bombardier ànd nga.
Non man, ah mais ah gars yi dañ koy wutal yoon kañ garaaw. Waa Parcelles promoteur dañ koy wutal yoon kañ, dañoo bëgg mu fekki ci gars yi ci kaw kañ. Dañuy yëg mu bëgg, dañoo bëgg mu fekki ci gars yi ci kaw, moo tax xam nga gars yi làmb ji léegi ku ne am sa promoteur bopp moo tax.
Bombardier, est-ce que yoon jàllukaay la?
Ah Bombardier, ah xaw ma de, mais wax dëgg naa làmb ji moom, wax dëgg naa ñu ngi koy toog di xaar rek lu muy indi. Làmb la, ñu ngi koy toog di ko xaar di xool lu muy indi.
Ana waa Géejawaay? Parce que barki démb gis nañ ku mel ne Papa Boy Djiné bëre, mais gisuñu Fils de Balla ci suuf. Te d'habitude daan nañ la gis nga wàcc ci terrain bi. Lan la, da ngeen am ay ñagas ñagas wala lu xew?
Non, papa di sama waay, sama gayen nga naan ñagas ñagas. Papa mu ngi fi keroog moom bu ñëw na stade, damaa yéex a ñëw nag. Damaa yéex a ñëw ba mu ñëw stade nag, daanaka benn combat, benn combat, xaw ma ñaari combat laa fekkee. Moo tax damaa yéex a ñëw nag quoi, looloo tax.
Carrière Papa Boy Djiné ci làmb, Fils de Balla, ban gis-gis nga ci am en tant que frère?
Non, métti na moom, wax dëgg na Yàlla, ku ne méttiwul rek da ngaa gëmul Yàlla wala da ngaa yéenewul papa. Wax dëgg na Yàlla, mais ngay ànd ak say morom ñëpp di daan, saay boo ñëwee di daan, loolu dafa métti. Wax dëgg na Yàlla moom métti na, lii nekkatul neen quoi, franchement affaire papa bi du neen. Ñun dañuy ñaan rek, bu fekkee ni daa am ku ko def loolu na ko teggil, xool ne papa dafa am njaboot, ah dafa am ñu ko bëgg, am na ñu koy topp, na ko dimbali rek ngir Yàlla teggil ko loolu. Papa dafa bokk ci làmb. Man papa bu duggee ci làmb, barke alxuraan, man dama naan kii man ban papa la. Te papa boo kii alxuraan boo ko fekkee mi kontaan, da nga naan du Papa Boy Djiné mii moo war a bëri dimanche. Mais bu ñëwee làmb kenn xamul qu'est-ce qui se passe.
Day joxe contact noonu.
Waaye yow papa contact nañ man moom sama combat contre général man ñëw di ma jàppale. Mais barke alxuraan, pour nga daan ko sax problème la. Pour nga daan papa problème la, billaay wallaay. Mais bu ñëwee stade kenn xamul lan la, kenn xamul lan moo koy daan kenn. Wax dëgg Yàlla dañuy ñaan rek, bu fekkee daa am ko ko def loolu, na ko dimbale ngir Yàlla teggil ko ko. Papa dafa am njaboot, am ñu ko bëgg, am ñuy topp ci ginnaawam, yaa ngi comprendre? Teggil ko ndax li neexul ngay bëri di daanu.
Saa boo ñëwee stade indaale mbooloo, saa boo ñëwee stade nit ñu topp la. Mais tamit dañ ko dimbale ngir Yàlla quoi. Franchement métti na trop quoi, wax dëgg na Yàlla. Ku ne méttiwul rek da ngaa bëggul Papa. Waaw, man bu doon may moom nag damay toog reculer tuuti, toog benn 2 ans wala benn un an reculer, toog nekk ci, nekkaat sama bopp, nekkaat sama bopp ba sama xel ñëwaat ci làmb, mu doog a bëriwaat. Bu doon may moom noonu lay def.
Benn xam nga d'habitude làmb bu mbër di bëre da ngay dégg ñu naan non, bu fekkee comme li nga wax léegi, bu fekkee dafa am ku ko def nu ko dindi wala yu mel noonu. Mais ci biir bëre bi, est-ce que Tafa Papa ni mu mujjee bëre baax na quoi? Parce que man ci aspect technique bi laay wax. Papa ni mu xeexee baaxul, ni mu avancé baaxul, ni ñu ko jëlee.
Ndax boobu nit ñi ërtal nañ ko, tribune bi ñu ngi ko ërtal. Moo tax tribune yee ko ërtal, tribune yee ko ërtal, ku ne di ko yuuxoo, di ko yuuxoo, ndax boobu gars yi mi-temps lañ dem ñëwaat ba mi-temps bi di waaj ba beneen temps bi di waaj a jeex. Léegi gars yi bëgg bañ mu bëgg pour mu asaaloo combat, gars yi ñoo ko teg pression boobu tamit, yuuxoo ko, di ko commencé yuuxoo.
Dafa dóor supporter yi yuuxu.
Waaw, mu ngi noonu ma loolu lool. Dafa dóor supporter yi yuuxu, après gars yi kii ko gën a yuuxuwaat nag. Si la demee tamit fa mu jël doo coup, benn coup perdu bu mu dóor. Ba tourné si la ko jokkel daw songe. Mais daal ñu ngi koy wax bu mu découragé, Papa xale amul lu muy rëccu si làmb. Yaa ngi ko mën, bu mu découragé, bu mu def dara, na taxaat dalam, entraîné waat, nekkaat ci. Waaw, gis nañ fi ñu fi gën a débuté lu métti fuuf. Yaa ngi comprendre noonu, muñ, xam ne Yàlla moo ko teg, da koy tegil. Bu ko tegilee ñëpp xam ne Papa mbër la. Barki Serigne Touba Mbacke, bu ko Yàlla tegilee nag te ñëpp dañuy xam ne Papa mbër la, voilà.
Depuis combat ba léegi déggante nga?
Non, gisante wuñu, non, gisante wuñu, non, gisante wuñu, non. Ñu ngi doon déggante ndax saa bi dama entraînement fii lay romb.
Non, après combat bi la.
Non, ainsi bi combat boobu xam naa ne ainsi bi day bu ma ko woo quoi, mais dinañ gisante mag moom, moom dañuy gisante moom, waaye dañuy gisante.
Làmb actuellement ak taxawaay bi mu am, jéego yi mu am, parce que ku ci nekk léegi sa gox daanaka am na promoteur yoo xamante ni ñu ngi lay jàppale. Ñii nee nañ bokk na ci liy defar làmb, ñii nee nañ bokk na ci liy yàq làmb. Man nag ànd naa ci liy defar làmb, ndax boo gisee ku mel ni Alburax ñëw na, ku mel ni Jàmbaar Production ñëw na, waa Jandeer ñëw nañ, ñeneen ak ñeneen ñu ngi ci yoon bi di ñëw. Ban gis-gis nga ci am?
Ah mais loolu moo yoon sax, loolu moo yoon. Yoo xam war a xam ne gox bu ne daa war am promoteur, gox bu ne war na am sa promoteur, ndax bu dul dara sax yow mbër yi ñëw si yow nga leen di jàppale, boo leen tëggalee làmb rek jàppale nga leen. Voilà, moo tax loolu moom yokkute làmb la quoi, franchement loolu moom yokkute làmb la. Bu dëgg neexee rek, gox bu ne muy Pikine, Guédiawaye, Diamaguène, Parcelles, Sam-Sam, fu ne, Thiès, Jandeer, ku ne war nga am sa promoteur, bu dee ñaar ba ñetti promoteur na fa am.
Thiès sax am na Sidi Diakhaté.
Mu ngi noonu, Sidi Thiès am na Sidi Diakhaté. Bu dul dara war nga am ñetti sa doom yu nekk war ci nekk ci làmb di jàppale xale yi. Loolu la leen jàppale quoi, day jàppale jeunesse bi, wax dëgg na Yàlla. Loolu moom yokkute làmb la quoi, franchement.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Waaw, maa lay sant, di la sant bu baax, ah, wax dëgg na Yàlla, di bëggee ñëpp, di sant sama xarit yi, sama mag yi, ñoom ñëpp, ah, seen taxawaay sant naa leen ñoom ñëpp. Waaye écurie Balla Gaye ñoom ñëpp maa leen ñaanal ndam. Képp ku ci am combat, Alioune Seye 2 muy bëre dimanche, ko ñaanal ndam. Ñoom ñëpp, ñoom Sa Thiès, ah, ñoom ñëpp, Youssou Ndour, gars yi bàyyiwuñu kenn. Képp ku am combat, Yàlla na Yàlla may ndam dimanche ak mercredi, ñoom Safara, ñoom ñëpp Yàlla defal leen ndam, ndam yu gaaw, incha Allah.